Léegi nag ki ma si commencé woon sokkante, kooku man bëgguma ko, keneen ki laa bëgg. Léegi nag man dama doon xool lu may def ba retiré wu ak kenn ki. Ma ñëw nag un bon jour, waa ji ne ma dama lay présenter suñu waa kër et tout, mooy ki ma sokkante, ki ma bëgg. Ma ne ko ok. Mu jàpp jour ne ma dañuy reer kër ga, affaire yi. Ma bis ma dem fa 19 heures, fekk kee temps yi dama ko offoon, ci ma doon sokkante, mooy rakk ji ma ko doon off et tout, parce que boobu bëggoon naa débarrassé wu. Bés bi ma dem toog, ñu seen waa kër ñëw, ñu commencé reer, ñu daal dañuy toog di servir, commencé rek njëkki saay rakk ji tëll. Daf ma xool, ma xool ko, mu ne ma waa diw.
Tey nga dee de. Mu tudd sa tur.
Sama tur, mu ne ma diw, lan ngay def suñu kër? Ma xool ko, mu xool ma, waa ji ne ah, yow da nga xam ci. Mais bés sama rongo ñi di tuuru parce que dama choqué en fait, dama choqué. Dafa am ñaari copain.
Waaw.
Ñaar ñi ndekete ay mag ak rakk lañ. Ay mag ak rakk lañ te man xaw ma si woon dara.
Ay mag ak rakk lu bokk yu bokk lan?
Ndey ak baay.
Waatal.
Wallahi aji may si dama jaaxle, moo tax ma woo la parce que situation.
Waaw, loolu nan la mën a demee? La nan la mën a demee? Nan la mën a nekkee? Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, ngay génn kenn ki te xamoo ne keneen ke kii ñoo bokk, xanaa dëkk ñu même kër?
Parce que bokkuñu ay horaire te ku si nekk mosuma dem sa kër. Léegi nag kenn ki un jour daf ma ni dama lay présenter suñu waa kër.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mais bokkuñu ay heure, horaire bi ñuy fekkante si kër gi, te seen kër gi mooy këru immeuble yooyu nga xam ne voilà, ku nekk da ngay nekk ci sa bopp.
Waaw.
Du coup man musuma si seeti kenn parce que kenn ki man ak moom def nañ un an et demi.
Dindi la live bi nga jàpp à côté wala haut-parleur bi, ma chérie. Merci Mariem, merci mes bébés. Léegi yow mbaa ñoom ñaar ñëpp soq xam naa soqante nga ak ñoom.
Kenn ki laa sokkante, mais problème mooy man ki ma bëgg. En fait cas bi mooy que man dama doon génn kenn ki, ma dem ba gis ni dafa xaw a njóob lan et tout, ma ni ah kii moom xaaral ma commencé di ko suuf parce que mooy loolu. Du coup xam mooy ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, tu vois. Léegi nag ki ma si commencé woon sokkante, kooku man bëgguma ko, keneen ki laa bëgg. Léegi nag man dama doon xool lu may def ba retiré wu ak kenn ki. Ma ñëw nag un bon jour, waa ji ne ma dama lay présenter suñu waa kër et tout, mooy ki ma sokkante, ki ma bëgg. Ma ne ko ok. Mu jàpp jour ne ma dañuy reer kër ga, affaire yi. Ma bis ma dem fa 19 heures, fekk kee temps yi dama ko offoon, ci ma doon sokkante, mooy rakk ji ma ko doon off et tout parce que boobu bëggoon naa débarrassé wu. Bés bi ma dem toog, ñu seen waa kër ñëw, ñu commencé reer, ñu daal dañuy toog di servir, commencé rek njëkki saay rakk ji tëll.
La.
Te man yàgg na ma waxi rakk ji, mais bon xam nga rek àdduna dafa gudd tànk, musuma xalaat ni que voilà, c'est son frère en fait. Mais yàgg na ma wax sama benn frère bëgg na la xam, bëgg na la xam, musu ko woon.
Léegi ba rakk ji dugg see?
Daf ma xool, ma xool ko, mu ne ma waa diw.
Tey nga dee de. Mu tudd sa tur.
Sama tur, mu ne ma diw, lan ngay def suñu kër? Ma xool ko, mu xool ma, waa ji ne ah yow da nga xam ci. Mais bés sama rongo ñi di tuuru parce que dama choqué en fait, dama choqué.
Tey nga dee de.
Mu ne ma fan nga xamee kii? Ma ne ko ah kii sama ex la woon vite fait. Après waa ji commencé yuuxu, kee tamit yuuxu, kër gi vraiment may gis bi ma jaxasoo daal. Kee wax kii dafa bëggoon takk.
Ku bëggoon takk ki nga seet si noonu?
Ki ma seet si moom bëggoon takk.
Ki nga musul ñamanteel?
Waaw kay, ki ma doon usante la, dama ko doon libéré pour mu dem.
Laa ilaaha illallaah.
May bés bi mu yuuxu ni ma diw, lan ngay def suñu kër? Ma laaj sama copain ne ko ndax dangaa xam kii? Mu ne ma kii sama petit frère, kii laa la doon wax naan la moom day taxawaalu waaye léegi ngeen fekkante fi. Ma xool ko, mu xool ma, mu ne mag ji yow kii nga ma doon wax, kii nga ma wax moom moo war a nekk sa jabar.
Tey nga dee de.
Mu ne ko mais bien sûr def nañ un an et demi te man kii ay 4 mois yooyu, 5 mois laa traîné ak moom. Ba pare li ci gën a grave mooy dama ko encaissé 300 000 temps yi, moo tax bëgg ma woon jël appel am.
Ka nga bàyyi noonu?
Ah.
Mu ne ko kii tuyaa la fit la, wan ko suñu message.
Yow de dugg nga ne ndox ci baat, tey nga dee de.
Wallaahi ak may bés yaay ji, papa ji, man instant dama am problème, conseil laa bëgg.
Ah.
Conseil laa bëgg parce que dama am problème, parce que mu dañ ko wan transfert yi naan ko kii dóorkat la, temps yi dama fi dóor 300K, affaire yooyu, wan ko wéy 300 000 yi ma envoyé fan yi, off yi ma ko off, wan ko suñu lépp.
Kon yow, d'après li xew nii yëpp, ma chérie, ma chérie, d'après li xew nii yëpp, waa ji mu ngi génn ak yow ba léegi?
Bàyyante nañ, dañu am problème. Man nag solution laa bëgg parce que dama doon wax suñu waa kër dama am ku may bëgg.
Waa.
Ñun tamit suñu waa kër toog di xaar waa ji pour mu ñëw, fekk man leen nuyoo ji naa foofu, xam naa seen kër pour mu war a ñëw. Léegi nag instant dañoo bàyyi tamit suñu waa kër ñu may laaj, xaw ma lu may wax.
Waa, nuyoo ji nga, waaye ku doxat sa kër goro gëj fa, ma chérie. La nga fa def dafa ne weng, moo taxit nga gëj fa te doo fa duggati, parce que famille boobu bu dee dofuñu dëgg doo duggaat seen kër. Ban famille mooy accepté li?
Ma dàq, toroxal ma ca xaj. Lu ne lañ ma yàq.
Ñoo yeey nag, boo bëggee dégg dëgg, ñoo yeey. Luñ la fa def rek dañ laa moy si, luñ la fa def rek dañ laa moy. Ah waaw, parce que waxuma la sax de yaa ko tey. Waaw, jigéen boo amagul jëkkër, bu la neexee génn ak deux copains, trois, quatre, cinq, waaye kële jëf ju ñaaw jang ko def, gis nga na la Yàlla toroxale. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Wu yaay, man ko gàcce gi, man mii sax maa ngi koy sentir. Gàcce gi ngay liñ la fa def noonu, man mii sax maa ngi koy sentir nii. Maa ci duulaale loolu ci histoire. Ah ma chérie, ah kii wan ñu koy waxatee, muñal, àddina amul solo. Bu kële laaju la 300 000 ami.
Comme nee na suur na ma, sama lépp doy na, mais seen kër bu ma fa tegee sama tànk wala seen famille bu ma ci waxati ak.
Góor ñi jeexuñu fi.
Mais bés bi kii dama ko bëgg.
Ah xarit nag, wuy ma, bu ma yëngal. Xam nga man moom, bu ma waxee ak yow ci njëkk ak teraanga, bëggoo moom beneen côté bi laay ñëw te du la neex. Wàccal rek ci njëkk ak teraanga te nga xooli feneen, xoolil feneen.
Waaw, dinaa la message, dégg nga.
Pourquoi? Man déjà duma lire message, duma tontu message. Yàq nga ko sa 1 milliard de message laa yor, lépp rëbëjoo ci biir kii bi. Yii man ay kaa rek laay topp ci suuf. Ku amul kaa duma lire sa message, xalaatuma ko sax. Man kaa rek laay topp, surtout kaa yu danse yi, kaa yu ñàkk xorom yi sax, bu ma ko dégloo duma la sa tontu. Si directement damay supprimer sa clé. Waaw.
Gën a neex doom ji maay besi. Maay besi bëccëg bi bu ma sama goro bi jàppee ba bàyyi, bu guddee dama bëgg sa xool sama jëkkër. Sama goro bi bëccëg bi damay jàppale togg, damay togg kër gi yàq yàq, daf may defar ñu nettoyer kër gi rapidement, damay gaaw pare liggéey. Jànk bu ñu am mu dàq ko, mu dàq ko ci kër gi. Moo may jàppale, mooy def yépp balaa nit ñee ñëw. May besi mu may ñaar yu neex yoo xamante ne may besi sama journée daf koy sucré. Bu guddee su ma gisee sama jëkkër damay mer.
Si si.
May besi dama am kaa boo xam ne.
Waaw.
May besi dama am sama jëkkër.
Waaw.
Moom yaayam day dem voyage tout le temps. Mu ubbi boutique bàyyi fa sama jëkkër. Léegi nag sama goro, dañoo dëkk ak sama goro. Sama goro ancien militaire la. Mais sama jëkkër, sama goro dama sekk ak moom, mais sama goro moo ëppale sama jëkkër.
Ah ah, pardon.
Sama goro bu góor.
Waa.
Sama goro bu góor. Dañoo nekkoon ci kër gi wéet. Xam nga sama jëkkër day dem yendu, du yendu ci kër gi. Ñun ñaar kese ñooy nekk ci kër gi, man ak sama goro bu góor, ancien militaire la. Xam nga militaire yi dañuy jonge, dañuy mën waxtaan ak yooyu.
Ba pare bëgg taat. Maa leen Duulal loolu, waa.
Bëgg taat. Ba pare Yàlla sàkk ko yow mu ëppaleeg doom ji.
Waaw.
Gën a neex doom ji. Maay besi, maay besi bëccëg bi bu ma sama goro bi jàppee ba bàyyi, bu guddee dama bëgg sa xool sama jëkkër. Sama goro bi bëccëg bi damay jàppale togg, damay togg kër gi yàq yàq, daf may defar ñu nettoyer kër gi rapidement, damay gaaw pare liggéey. Jànk bu ñu am mu dàq ko, mu dàq ko ci kër gi. Moo may jàppale, mooy def yépp balaa nit ñee ñëw. May besi mu may ñaar yu neex yoo xamante ne may besi sama journée daf koy sucré. Bu guddee su ma gisee sama jëkkër damay mer.
Si si.
Billaahi paa bi mën na mokkal te du paa demi paa yooyu la neex. May besi Xaw ma lu ma war a def.
Ah, mooy yéenam.
Xaw ma ah.
Ah, ma ne ko ah ah googu kay maa ko war a wax, yow kay waxal rek.
Bëccëg bi may wesi, bëccëg bi day neex ba bu guddee dama bëgg lu dul sangu tëdd, te sama jëkkër day ñëw guddi gi ndax day liggéey, day wàcc guddi, bu ñëwee day nekk ci kër gi.
Attends ma chérie, pause. Te sa jëkkër bu ñëwee dangay laalante waat ak moom?
Duma ko bëgg, duma bëgg sax mu teg ma loxo.
Waaye dangay laalante ak moom?
Dinañ laalante mais rarement.
Man je démissionne.
Parce que paa bi moo ko ëppale. Xam nga militaire la, dafa moo gën a jonge doom ji, moo gën mën waxtaan, moo gën a kii xale yi, moo gën a neex doom ji. Bokkuñu dara.
Ay lan lañ? Ay sénégalais lañ?
Ay sénégalais. Paa bi dëkkuñu, day ñëw rarement fii ci kër gi. Ñoo ngi fi, boo gisee sama numéro di nga xam fi ñu nekk.
Gis naa kay sa numéro, moo tax ma lay laaj ndax ay sénégalais lañ.
Ay sénégalais lañ, moom moo ko indi, mais bi mu ko indee dafa nekk ci boutique bi, moom mu nekk fële, yàgg nañ fi.
Asbunallah.
Nekk ñoom bokkuñu sax lu ñuy laaj yàgg. Paa bi dëkkuñu woon. Après nag bi ñu demee ba am relation si la commencé nag installé wu ci kër gi. Man ak sama jëkkër amuñu doom.
Mbaa paa bi du la ëmbal xarit?
Ah waay, may bi si paa bi neex na de, neexu la bàyyi de. Astafurlaa sax, waaye billaay may bi si paa bi commence o maa ngi dem, loolu laa doon wax.
Demal kay, ma ne ko yow kay demal, ma ne ko yow kay.
Yow daal, sama borom kër moo nekk ci kii fu mu gën a neexee, sama goro ñëw fëgg ne ma naa ñëw. Fekk yëf yi mu ngi ci biir, am naa envie daanu, moom tamit daanuwul. Kaa boobu may bés waroon nga ko fi fekk. Léegi yàggul bu ma marié ak léegi daanaka 15 jours kese lay def.
Ok.
Léegi xam nga góor ñi moom booy soog a nekk marié moom duñ la wàcce.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Léegi man ak sama borom kër dañ doon sieste. Léegi fekk sama goro, ñun sama kër goro lañ nekk, mais kër gi bariwul ay nit daal, frère am dong moo fi nekk ak mère bi. Léegi ñu toog di sieste, après ñu nekk ci daal. Mais mu dem ba mu yëg bànneex daal, commencé nekk kii boo xamante ne macha Allah rek. Après kenn ñëw fëgg ne ma kaay wuyu sa goro bi. Ma ñëw pour dem, mu ne ma dangaa nar a dem bàyyi ma fii nii nga tàngal sama yaram ba mu tàgg ba pare nga nar a dem. Ma ne ko waa sa yaay mu woo, mu ne ma toogal nga bàyyi ko foofu, après nga ne ko dangaa jàpp. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Yow daal sama borom kër moo nekk ci kii fu mu gën a neexee, sama goro ñëw fëgg ne ma naa ñëw. Fekk yëf yi mu ngi ci biir, am naa envie daanu, moom tamit daanuwul. Kaa boobu may bés waroon nga ko fi fekk. Léegi bi ma si laa ne sama borom ko il faut nga jël parce que mère bi mu ngi taxaw ci buntu bi. Léegi si la ma ne ah mère yi tamit kii, léegi mu ne il faut ñu génn kër gi parce que lii mënu ko continuer ak yooyu. Mais des fois tamit goro yi dañuy ëppal de, parce que nit ki day nekk ci biir néegam sax ñu ñëw di ko fëgg, génnal dama la soxla, dama la lii, dama ñoom xamuñu intimité.
Waaw.
Xamuñu ko. Léegi moom dafa ne woon pour day génn kër gi parce que lii mënul continuer daal. Léegi dama doon xel ñaar ndax su ma génnee ndax duñu ne kii jabar ji moo nekk ci ginnaaw lépp ak yooyu. Man dama ko ne woon amul problème, lii nii ci commencement bi la, peut-être suñu demee ba ci biir affaire yi wàññeeku daal. Ko moo tax mu ñëw laajte la conseil.
Yaa ngi VIP, ma chérie?
Non.
Ñëwul VIP. Allo.
Paa bi daf may jëndal ay frigo, paa bi daf may may xaalis, lu ne daal la may defal. Xale bu jigéen bi teg bët loolu, jël sama téléphone, jël numéro paa bi. Première fois bi mu koy njëkk a woo, fekk man ñibbisee wu ma woon, temps wu tabaski la woon ci mois de juillet. Mu woo paa bi, mu ne paa bi dafa bëggoon, waaw, mu woo paa bi, mu ne paa bi man daa fi indi woon.
Waaw.
Université la xewee ci sama benn xarit.
Ak seen seen.
Moom daal Moom daal dama amoon sama benn xaritu paa boo xam ne Tunisie la jógee. Mais dafa ñëw fii di liggéey, ingénieur la ci affaire tali yi.
Waaw.
Léegi moom nag dafa baax, lu ne la may defal, lu ne, lu ne, lu ne. Sama xarit bi nag moom.
Siskini. Ah.
Moom dafa jullite, day julli, day woor, day def lépp. Boo ko gisee daal doo ko foogee yenn yi, danga naan kii yenn yi moom du ko def mukk.
Yenn yan noonu?
Genre yenn yi du doxaanante ay góor wala di sekk ak góor yenn yi wala di dem di tëdd ak ay nit ak affaire yooyu noonu.
Moom sa xaritu bi muuru noonu?
Sama xarit buy muuru bi noonu.
Dëkk Alkaydaar, moom mooy def yooyu?
Moom daal day julli di woor, chaque ngoon day jàngi alxuraan, bu jàngiwulee université lañ nekk, bu jàngiwulee xam nga rek ñun ci logement yi lañ nekk.
Waaw.
Day jàng alxuraan sax. May biste daal bi ma ñëwee di ko expliquer paa bi li may def, paa bi daf may jëndal ay frigo, paa bi daf may may xaalis, lu ne daal la may defal. Xale bu jigéen bi teg bët loolu, jël sama téléphone, jël numéro paa bi. Première fois bi mu koy njëkk a woo, fekk man ñibbisee wu ma woon, temps wu tabaski la woon ci mois de juillet. Mu woo paa bi, mu ne paa bi dafa bëggoon, waaw, mu woo paa bi, mu ne paa bi man dama bëggoon frigo, dama dégg ne da ngay jaay frigo, dama bëggoon nga jaay ma frigo. Paa bi ne ko man duma jaay frigo, man xaw ma kuy jaay frigo, dangaa juum. Gel bi coupé. Mu woowaat
Ban paa la noonu en fait?
Paa bi may defal lu nekk.
Paa bi génn ak yow?
Waa, paa bi.
Xanaa xamul woon ne paa bi day génn ak yow wala moo ko tey?
Man maa ñëw nettali ko loolu, man maa ñëw ne ko paa bi ku baax la, xam nga rek man dama jàpp ne nit ku am diine la moom xale bu jigéen bi.
Waaw, en plus sa xarit la, voilà.
Waaw kay, en plus y a des choses mën naa ko ko nettali, man loolu laa jàpp.
Waaw, ça va de soi.
Yow daal may besse mu woo ko, mu ne ko effectivement gis naa ne dama juum. Léegi dama bëggoon ñu gisante, xam nga rek affaire xaritoo, affaire yooyu noonu. Léegi paa bi ne ko d'accord, amul problème. Paa bi daal di ñëw ba université, gaare oto, mu woo ko mu génn. Xale bu jigéen bi commencé di waxtaan ak moom, ne ko man daal waa ba ma la woowee dama juum, léegi dama bëggoon ñu am connaissance maag yow. Dama bëggoon sax ñu génn la ko wax, dama bëggoon maag yow ñu génn. Paa bi ne ko non, man mënuma génn ak yow parce que man dama nekk ci en relation.
Ok.
Mu ne ko yow diw moo tax nanguwoo génn ak man, mu wax ko sama tur daal. Paa bi ne ko attends, mais yow foo xamee kooku? Mu ne ko diw moom waxu mu téye làmminam. Lu mu am ci lu baax rek da koy nettali, dafa mën a nettali. Paa bi ne ko ah bon, mu ne ko waaw, mu ne ko vi ko yow mun man mënoo génn ak man, léegi dama bëggoon ci ñi ngay liggéeyal.
Aw ma jëkkër.
Nga daal di may
Tuunu neen laay doxantoo France bi. Aw ma jëkkër, aw ma doom, waaw, ñëwal ma chérie.
Ci ñi ngay liggéeyal daal moom utal ma ci.
Waaw, mais ñëwal ci problème bi ma chérie, parce que sinon dañuy nelaw.
Voilà, problème bi mooy que ne xale bu jigéen bi à la fin moo paa bi loolu dem nañ daal ba ñàkk jubóo ci ay kàddu.
Jot nañ génn wala jotuñu génn?
Ñoom ñaar jotuñu génn, mais dafa man envoyé naa la depuis démb maa ngi moom sama discussion ak moom ci téléphone paa bi, sunu discussion. Moom daal dem na ba waxaale ak paa bi.
1 milliard de message ci sama téléphone, nu ma koy gisee ak ñii di ma envoyé seen message yi ñàkk xorom yi rek.
WhatsApp laa la ko envoyé, ma envoyé waat la ko. Léegi
Non, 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 am naa ko. Ma chérie, dindil haut-parleur bi wala live boobu à côté mu ngi répété.
Waaw, d'accord. Léegi daal moom waxante na ak paa bi que ne dafa war a ñëw seet si paa bi ñuy këram pour nekk fa ay jours. Mais li mu doon wax ak paa bi ci WhatsApp, man la doon waxal, du paa bi la doon waxal. Waxanteeg moom daal ba joxanteeg moom somme. Léegi man ko yow boo ñëwee man naa la jox 100 000 francs. Mu ne instant bi pour mu ñëw il faut nga envoyé ma passe. Ma ne ko boo ñëwee 100 000 francs yi juste pour sa passe kese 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 lay doon. Boo ñëwee lu ci des loo bëgg ma defal la ko. Xale bu jigéen bi nee na day ñëw ci paa pour nekk fa ay jours nii nii nii. Léegi dimanche bii nii la war a tey village, parce que demoon na ba ñibbi suñu village yu sorianto wu jóge na ba daa waree ci dimanche bi jóge ba village. Ñëw ba kër paa bi, te bu ñëwee man la fa war a fekk may beste. Léegi man dama bëgg a xam moom bu ñëwee ba egg nan lay def ak moom.
Ana paa ba moom?
Paa bi mu ngi këram.
Moom fan lay ñëw laa comprendre, ci kër paa bi wala yow sa kër?
Ci kër moom. Moom ba léegi yëgul ne man yëg naa li xew nii yëpp de.
Paa bi yëg na ne yëg nga li xew, yëg nga li xew.
Paa bi moo ma nettali lépp. Jour bi may wax ak moom pour affaire 100 000, man la doon waxal ci téléphone paa bi. Moom ba léegi dafa jàpp ne paa bi lay waxal, te bu ñëwee paa bi da koy jox xaalis, da koy may lu nekk. Moom instant bi loolu la jàpp moom.
Non, pas bi laa wax. Day génn xale bu jigéen bi wala dafay def semblant?
Ñoom ñaar génnuñu de, moom instant bi day def semblant parce que moom dafa ne xale bu jigéen mën na maa def léegi parce que xale bu jigéen dafa def.
Yéen ñaar yéen a teg di ak paa bi kon?
Maag paa bi instant bi ñoo teg dil bi.
Ok, léegi moom day ñëw wàcc ci kii ci kër paa bi.
Léegi dafa ñëw pour nekk ak paa bi ci kër gi, di tëdd ak moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaw, moom laa wax, moom dafa décider pour ñëw toog ci kër paa bi.
Waaw, moom dafa décider pour ñëw toog ci kër paa
Ok, léegi moom bu ñëwee, yow da ngay toog di ko xaar wala yow après ngay dugg si?
Man loolu kay laay laaj, ndax man dama ko fay jiitu wala damay xaar ba mu egsi?
Ah, te doo ko fa jiitu rek nga teeru ko wala gan dañ koy teeru di.
Ah, loolu laa xalaat de, ma toog xaar ko fa.
Jiitu ko fa, loolu surprise du ko dàq. Jiitu ko fa, bu dugg see rek dajeeg yow, du am temps wu teg ay bagage am.
Envoyé naa la nii message discussion maak moom bi ñu doon wax pour 100 000 francs yeeg ñëw beeg yooyu noonu, envoyé naa la ko léegi may besti.
Yow ak kan, paa bi?
Xale bu jigéen bi.
Bon, sama nijaay dama ko bëggoon bi ma nekkee xale. Mais dama foogoon ne dama ko nopp.
Sa nijaay ban côté?
Alors que dama ko fan. Sama yaay.
Ok.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Léegi nag dama foogoon ne dama ko nopp. Ba benn jour nag ma toog, ma avoué ko samay sentiment, man ko man dama la nopp genre, mais xaw ma ne woon fan la rek. Peut-être affection bu ma joxoon te aw ma ko woon si kenn moo tax.
Ok, merci.
Léegi nag daan nañ ma tere ma koy fréquenter genre, ndax maak moom doo nga doon nekk di wéet. Ñu ko daan tere, à chaque fois bu ñëwee rek damay yàkkamti mu wàcc, dama ko doon sax gàttanu.
Ok.
Ma dem toog ak moom ñuy waxtaan wala dara.
Ok.
Mais saa yi may waxtaan ak moom damay sentir loo xam te ne dama ko mës a sentir. Léegi nag ba benn jour noonu ñu toog noonu, ma wax ko ko, ma ne ko dama la bëgg. Ne ah, sama jarbaat nga, loolu kañ c'est normal. Man ko du loolu de, man li may yëg si yow sentir ma ko si kenn, genre dama la nopp daal. Moom mu ne ma man sa ndijaay la, yaa ngi dégg, loolu xajul suñu diggante wala dara. Après man ma insisté si, mu ne waa d'accord, baax na, amul benn problème, nañ si waxtaanaat. Ba noonu benn jour nit ñi waa kër gi ñu tëju si benn nekk di seetaan théâtre la je pense. Ñu nekk noonu di ko seetaan. Après man ma yooleeku nank, fekk boobu xaw ma dama waroon root xaw ma daal. Après ma génn, may rootee noonu, après ma gis ko noonu si néegam. Après ma ne xaa ma dem mu waxtaan ak moom. Léegi ma duggee nag, ñu toog noonu ñuy waxtaan ba si yàgg, xam nga rek góor nu mu mel. Moom tamit peut-être man maa ko provoqué, ndax man maa ñëw fekk ko fu mu nekk. Mais nag dañ doon kii nii rek, daf ma laal ni flirté dong la, leneen teguwu si daal. Mais nag vu que ni dafa doon dóor samay sœur ak yooyu noonu genre si kër gi, te man dama mës a ragal ay dóor ak yooyu noonu. Mun ma ko woon supporter, man maa ngi doon ragal benn jour ñëw mu teg ma si wala dara. Noonu tamit ma marché, ndax mu ñu fekk mu dóor sama sœur bi dóor dóor bu metti, wax dëgg Yàlla, jour boobu moom damaa tiitoon sax. Après nag ma marché yooyu, man daal ma daal di dem sama yoon, ma fàkk dem beneen dëkk nag. Bi ma demee foofu nag xaw ma fa kenn, ma daal di fen, man ni sama nijaay moom doon violé. Te waa kër ga dañ kaa ragal.
Sàkku ma Chérie.
Waaw, moom moo ma doon saaku, te waa kër ga dañ koo ragal, nanguñ koo wax dara te dafa ñuy dóor yooyu noonu.
Waaw.
Genre léegi nag ma dem ma wax loolu. Après par la suite biñ ma indiwaatee kër ga, man tamit ma rus ba bëgg a dee. Sama nijaay mu ñëw, mu toog, mu wax dëgg bi yëpp, mu ne man maa commencé ay affaire yooyu noonu daal, expliqué. Boobu ñu ngi doon wax ak sama yaay sax, mais sama yaay dafa rusoon tellement. Mais teewul mu ngi ma tey comme te doomam laa, defuma dara. Après muy waxtaan ak man. Mu ne comme te léegi mag nga, waxtaan dong laa mën si yow ak yeddi, genre wax ak man. Après man tamit ma nekkaat nit, ñu nekkaat noonu, mais sama nijaay temps yooyu dafa ma bàyyi woon. Mu ne léegi nekkatul sama nijaay, mais loolu metti woon na ma torop. Mais daal li ma si gën a métti mooy ba tey jii nii te am naa jëkkër, sama nijaay amatuñu kii boobu daal, relation boobu ay nijaay, diggante nijaay ak jarbaat yooyu noonu amatuñ ko. Ba nii nii keroog maa ngi ko doon jéem a woo, mais daf ma ne woon day liggéey, mais après rappelé wu ma, mais dama ko rus a woowaat. Xaw ma nag nan laay def. Man daal diggante boobu daal moom manqué, wax dëgg Yàlla.
Te n'est-ce pas yaa ko sosal?
Waaw, maa ko sosaloon.
Sa nijaay de bu waxaateeg yow ma xam ne doomaram la.
Ay waay, pourtant baalu woon naa ko ak nag.
Déedéet, baax na ci yow ak keneen ku ko bëgg a defaat nii. Yéen xam nga yii du tuuma bu ndaw. Jiiñ nit ki ay, xam nga sa nijaay mënoon nañ ko ci tëj.
Tuuma bu ndaw. Loolu dëgg la.
Ci loo xamante ne yaa ko inventé de toute pièce. Lii mooy dëmm rey la ba pare jaale la. Sénégalais yi, jikko sénégalais nag mu ngi nii pur et dur. Pourquoi am na yenn yoo xam ne buñ ko tegee sa man, boo xasee ba jël yu rëy yii nii nga teg ko sama der bi, abadan daayi man ba àllaaxira ci ngoon duma la ko baal. Pour lan la?
Nijaay yay mere la, ah. Aw ma
Dëgg la, mais may bés waxtaanoon nañ si ba mu ne baal na ma ak. Bañ commencé waatoon di wax, mais pas comme ni muy waxee ak ñeneen.
Baalu la de. Loolu du dëgg. Baalu la àq, ma chérie. Loolu baalu la mañ la, baal naa la àq te teewul maa ngi la dencal li ma lay dencal. Sa nijaay ba léegi daf la amee rancune.
Mais nan laay def?
Xaw ma nooy def de, ma chérie. Xanaa nga toog ba jamono, peut-être fii ak 20 ans wala bés bu demee bay sukuraat, boo ñëwee ci ay ci wetam mu ne la baal naa la àq wala, parce que du ko yóbbaale buy dee. Ah, loolu man la sax, bu may dee dama koy yóbbaale, du ma la baal parce que lii dafa rëy.
Daa rëy moom.
Daa rëy kay.
Teg si fi mu ne nii dafa am jabar tamit, am na jabar, am na doom genre, mais maag jabaram yi ay xarit lañ, te moom tamit xam na histoire boobu, mais waxu si dara, dafa ne erreur la woon rek. Mais moom tamit maa ngi koy laaj daal nan laay def ba jubóog sama nijaay wala dara, mais moom tamit xamul. Nee woon na ma woo ko, mais puisque keroog woo naa ko, mu ne ma dafa nekkoon di liggéey, bu wàccee dina ma woo. Man dama jàpp ne daf ko fàtte wala dara, te rus naa.
Fàttewu ko, moo ko tey, ma chérie. Amul envie wax ak yow, bàyyi forcé gi. May ko temps ba xelam yedd ko.
Waaw, baax na, am problème.
Ok, courage, parce que franchement mais am na yenn, man am na yoo xam ne boo ma ko waxee simple wax laa lay wax de, loolu jëkkër laa ko may ak sama famille, mais nii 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 sama famille sax am na yoo xam ne boo ma ko waxee teg ko ci sama ndodd gi, duma la baal ba bis bu may dee. Allahu akbar.
C'est tellement naturel.
Merci, c'est gentil, ma chérie.
Ok, alors léegi nag dafa am sama benn problème bu ma bëggoon expliquer bu ndaw rek.
Salboutus mu ngi leen naan tapoter leen, waxu xam nga tëjuma commentaire yi, tapoter leen s'il vous plaît, ngeen sécuriser live bi balaa TikTok di ko tëbal. Waa, ñëwal ma chérie, baal ma.
Non, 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 damay wax téléphone, dama maa ngi ñëw. En fait man dama am sama jëkkër. Ba may sëy moom la, dama ko fekk mu sëy. Am ñaari doom. Léegi dafa divorcé nag. Léegi moom en 2023 dafa ne woon dafiy indi doomam yi. Doomam yi, xale yi fii lañ juddoo, mais xale yi actuellement ñu ngi Sénégal. Léegi mu ne day indi doomam yi. Moment bi mu wax day indi doomam yi nag, moment boobu fekk man maa ngi fi ñëw en 2022. Ba ma ñëwee nag, dama fekkoon na kër gi tilima tilima tilim comme këru xale yu góor kese yu dëkk Europe rek. Kër seen kër yi Moom salté.
Célibataire yi, waaw.
Ba ma duggee sax man tuuti ma daw. Léegi nag bu ma ñëwee, ma commencé nag di raxas, di defar. Dama daan raxas xëy suba di raxas ba guddi. Di jonju affaire yi nag oos. Lu ma raxas ak dara du tey. Léegi nag ma commencé liggéey, ma commencé nag di jënd samay matériel nànk-nànk. Léegi nag en 2023 mu ne di indi xale yi. Dañuy indi vacances. Moment ba mu wax day indi xale yi vacances, moment boobu man maa ngi fi woon ak sama doom bu ndaw bu am un an ak frère am. Moment boobu lal bu ñu tëdd sax amuñu ko. Télé amul woon ci kër gi, dara amul woon ci kër gi. Léegi ma ne ko nag c'est pas le moment.
Xanaa waa ji liggéeyul woon, baal ma.
Non, mu ngi doon liggéey sax, mais xam naa li mu dëkkoon moom kese, moom affaire yooyu intéressé ko, comme ay seetaan télé yooyu da ko intéressé wul woon rek.
Góor ñi bëgg lu baax rek, am na góor yoo xam ne cey ak ñoo bëgg lu baax.
Moom Moom de nature il est comme ça, même télé bi bu télé ngi fi sax actuellement nii, mais moom intéressé wu ko affaire yooyu.
Macha Allah.
Léegi alors léegi ba mu ñëwee nag, fekk daggal na xale yi billet, wax ak exam, programme lépp. Léegi man ma ne ko mu ñëw doog ma ko wax nag, ma ne ko heure bi c'est pas le moment pour di fi indi ay xale. Parce que ay xale boo leen di indi, dañ leen war a teg ci condition bu baax.
C'est vrai.
Parce que déjà xale yi bu ñu fi ñëwee nii, amuñu fu ñu tëdd, dégg nga, parce que ñun ñii rek am nañ problème pour ñu tëdd ak hygiène ak yooyu. Xaaral ba ñu pare pour accueillir fi ay yeneen xale. Bon, il a refusé, mu ne ma man damaa égoïste parce que maa ngi fi wax sama doom bu ndaw ba pare di bañ yeneen xale ñëw fi, affaire yooyu. Après nag man ma bàyyi mu jàll. Ba xale yi ñëwee nag, casino am fi problème, am fi, amuñu fu ñu tëdd. Am na benn jour sax man ci balcon bi laa fanaan nag sama doom. Ma fa lal couvre-lit tëdd. Léegi matelas bi ñu doon fanaan man ak moom, léegi nag mu ne man ak sama doom ak ñaari doomam nañ tëdd ci kaw matelas bi, moom mu dem tëdd ci salle bi. Yaa ngi comprendre?
Bu baax kay.
Waa léegi alors xale yi ñëw fi nag def fi quasi 2 mois, maag moom nag ñuy am problème. Pour mag ki, ku jigéen ki amoon na 8 ans moment boobu. Mais xale bi daal ba mu ñëwee dafa mel ni yaay ji moo ko yónni.
Xale bi da doon ñëw bàyyi ba maag papaam ñu toog, mu naan papa ji ay lan moo tax noppatoo sama yaay ak fekk man maa ngi toog man, barki Muhammad.
Pardon? 8 ans.
8 ans, naan papa ji lan moo tax noppatoo sama yaay, fekk man damay toog de. Au lieu que papa ji di ko recadrer, di ko freiner, papa ji danaan ko ay nopp ma sa yaay, tudd sama tur daal, naan ko diw laa nopp léegi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag man nag su ma duggee nag, man dama doon angale papa ji ne ko yow ñi ngay yare kii baaxul, ana xale bu am 8 ans di wax ay waxu nopp ak waxu yooyu ak affaire yooyu.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi benn jour xale bi, xam nga xale yi dañoo tàmm fi di tëb ci ay lal, comme lal yi nit ñi di fanaan, ñu ñëw di ci tëb. Ma romb rek, ma gis xale bi di ànd ak frère am ñuy tëb ci lal bi. Ma ne xale bi eh bu leen tëb ci lal, parce que lal bu ñuy tëdd kenn du si tëb. Dégg nga? Xale bi bàyyi ba ma romb rek, mu làq raq ji. Xale bi nag dafa am, ñun ay làqkat lañu. Mu làq ko ci làq bi, làq bu muy làq, man làq boobu lay làq, mais xale bi xamul woon ni man làq bi dama koy làq.
Dégg nga làq bi.
Waaw, xale bi daal di làq raq ñi ne ko tëbal ba mu neex la, lal bi sama lalu yaay la. Làq ko ci làq bi rek, ma dégg ko. Elle a huit, boobu amoon na 8 ans. Léegi nag, pour résumer affaire bi rek, parce que détails yi dafa bëri.
C'est ça.
Léegi moom dafa demaat programme ak ex bi pour indiwaat xale yi. Yaa ngi comprendre? Léegi moom fay na billet d'avion. Xam nga yow, ñëpp xam nañu billet d'avion mois d'août day cher. Surtout bu nekkee billet d'urgence la. Léegi nag mu dem fay billet avion aller retour pour xale yi ba pare, frère am moo leen indi. Léegi mu ñëwaat nag di ma lebu xaalis. Di ma lebu xaalis parce que nee na man dama jot 13e mois, naa ko lebal xaalis parce que moom poche mi nangam ak nangam. Man sax lebal naa ko, loolu du problème, mais le problème en est que man li ma mënta comprendre mooy maa ngi moom ñooy sëy, mais à chaque fois buy indi xale yi, te xale yi fii léegi ñëw sama kër, buy indi xale yi moom day dem programme ak exam ba ñu dagg billet ba nga xam ne desul lu jàpp date bu xale yi, ba au dernier moment mu ñëw ne ma xale yi dañuy ñëw temps. Man nag loolu laa mënta comprendre, parce que dama ko ne xale yi bu ñuy ñëw, normalement dañ ci war a waxtaan man ak yow. Dégg nga? Parce que sama kër la ñuy ñëw, man la ñuy fekk si, te yow man ngay sëyal. Dégg nga? Mais doo dem programme ak sa ex bi nga xam ne moom mu ngi fële ci àllaaxira di dund dundam. Léegi bu ñu ñëwee, léegi problème am fii ci kër gi, parce que yow da ngay liggéey, man damay liggéey. Dégg nga? Te ñëpp xam nañu Europe yor fi ay xale dafa metti. Dégg nga? Mais moom daal bu ma ko waxee daf ma ne non, juróo leen, seen yaay moo leen jur, su ma leen indi seen yaay laa ci war a waxal. Te ku mag ki, yàlla na ma Yàlla baal di jigal moo ko jigéen ki, mënuma ko supporter, mënuma ko supporter. Xale bi mënuma ko supporter. Xale bi 2 heures du matin bu nekk da daan yeew naan damaa ragal, damaa lii. Papa ji da daan toog un mois quasi di fanaan ak xale bi, ndax xale bi dafa ragal fanaan moom dong. Mënuma ko supporter.
Lii ñaata temps la duré nii?
2022 la woon.
Ba 2025.
Comprendre waaw, 2022, mais dañoo ñëwoon vacances, après ñu dem. Ñu dellu. Léegi nag daf leen di indiwaat vacances, actuellement sax ñu ngi fi. Léegi daf leen di indiwaat vacances nii. Mais xale bi mënuma ko supporter. Mënuma ko supporter, bëgguma aussi, bëgguma mu nekk xale ba pare yëngal sama sëy daal. Man xaw ma, mais sama xol daal mënu ko supporter, mënu ko. Même bu ma defee effort sax du ma mën. Xaw ma lan laa waa def ak xale bi. Pour man daal yaay ji moo ko yónni. Man daal je comprendre franchement.
Ma chérie. Déjà manque de respect mënul weesu sama jëkkër